Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet yi, rawatina ñuy bàyyi xel Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci quartier bi di Njaxaay, nekk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Kon papa, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la siyaar ci turu dëkk bi yëpp. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di sant Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Modou Fati Khary mi nga xam ni mooy borom daara ji ñu nekkal ko fi. Di la nuyu ci turu télé bu sell bi nga bàyyi ko, mooy Rafah TV, ci kilifteefu Serigne Mourtada Fall. Di nuyu waa Sénégal gépp, di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci wàcc nga wàcc ci barab bi ngir soxlay doomu aadama yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Rafah TV ñu ngi leen di siyaar baax, di leen balwaq, tey ñaan ci kàttu Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Da ngeen a teew fii ci barab boo xam ni barab bu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Modou Fati Khary la. Sëriñ Modou Fati Dieng nekk fi, yore lépp, di fépp di lépp. Ngeen ñëw fii ci këram tey, am kàddu yoo xam ne da ko bëgg a jokkalanteeg yéen, ndax Sëriñ Modou, képp ku ko gisuti dégg nga ko, ndax moom yaakaar naa loxoom ak bëgg-bëggam dem na fu ne. Waaye moo tax tey ji mu taxawal bis bi, bëgg li muy wax àdduna bépp gis ko, képp koo xam da ngay liggéeyal Yàlla nga gis ko te dégg ko.
Jërëjëf papa ci nuyoo bu am solo boobu nga xam si ne nuyoo ngeen ko. Mu mel ni quartier bi nga xam si ne mooy Njaxaay am na ay jafe-jafe yoo xam si ne ci la nekk. Wet netti nag ci gémmiñu borom la dàqee. Kon papa, dañ lay bàyyi nga wax jafe-jafe yi nga xam si ne quartier bi moom la am fii.
Waaw, quartier bi mën naa ne lépp loo xam ni luñ mënta ñàkk rek jafe na fi, ndax doomu aadama fu mu nekk war naa leer. Muy wàllu courant manqué na fi lool. Dëkk bi dafa la dem këriis, moo tax mboolem tooñkat yi tooñ suñu borom ak tooñkat yi tooñ seeni morom yëpp, mën na ne fii mooy seen baas, fii la ëppee. Wàllu ndox itam manqué na fi, manqué ngoo xam ne mënu su ko wax, ndax bépp événement bu ñu am, lu fi waay yor war ko teral saw gan, da nga ko jaay jënd ko am ndox. Jigéen ñi kenn ku ne teg nga sa bopp ci barab ngir yett loo togge ak loo fóote ak loo naan, ndax amu ci yett yooyu leen lu mën a ñàkk. Lislaam itam xam ngeen ne diine mënta rafet mukk te ndox amut, ndax bala ngaa sell da ngay laablu. Ndox amu fi benn waxtu boo xam daañu am ndox amu fi, ndax ndox mi nga xam ne moo fi nekk, bi Yàlla dogalee ñu teg ma fii, Sëriñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëñ Modou Fati Khary moo ma fi teg ci anam yu leer naññi, boole maa njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk yëpp, ma nekk seen jëwriñu tool bi. Ñu ci dox lu yàgg, mu yëkkatiwaat penc mi teg ko ci sama loxo, ñu nekkal fi ñëpp. Wante 26 at laa fi def. Ba ma ne 20 at yooyu juróom-benn yëpp, waxtu wu nekk ñoo ngi demandé ndox, di demandé courant, wante dara fekk gunu fii. Lii nga fi seen muy nuru ay lamp nii, mi ngi bàyyi ko ci njaane gi sama yaay ju baax Sëriñ Daam Jaane, Yàlla na Yàlla dolli ko ay leer, moom ma ko tawfeexal. Moom la courant ñëw këram, ma dem ci ma xamal ko ne ko mënuma bañ a taal samay lamp ngay taal. Mu ne bu ma taalee da nga taal de. Moo ànd ak ñoom ba dikk samp photo yi mu jàll fii ba ci penc mi nii. Waaye courant manqué ba wet yëpp a lëndëm. Ndox mi nag moo gën a metti metti goo xam ne ni fu su ko war a jàmbat, jàmbat nañ ko fi. Ku fi mas a yorum ndox it jàmbat nañ la ko. Fi mu nekk daal, fi ñu des suñu yaakaar ak suñu bëgg-bëgg ak suñu pas-pas, dara jiitu ca Touba ci kanam.
Kon dañuy teg foofu suñu tànk ci wàllu manqué ndox mi rek. Mu mel ni ku wax dund, comme ni ko sama papa waxee léegi, muy wàllu aada, muy wàllu cosaan, lépp lu mën a doon rek laaj na am ndox. Ca koñ bi nekk na manqué ndox mu yàgg, bu ma juumul wax nañ fi 26 at ca loolu du benn fan, du ñaari fan, kon xaw na yàgg. Kon nag sama papa bi nga xam si ne moom laa dendal, dama ko jox rek mu yëkkati ay kàddu ci wàllum ñàkkum ndox moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Modou, loolu ñu wax rek la ñuy dëggal. Wax dëgg Yàlla, ndox moom tumuraanke nañ ko lool, ndax li tax ñu tumuraanke ko, soxna yi nekk fii moom, kenn ku ci nekk bu jant bi bëgg a so, yaa ngi takk say bidon ràngoo ko, doo tal a sangu, doo tal dara. Set gi ñuy wax yëpp taluñu ko, ndax mboolem fi ne nii kenn ku ci ne saret yi fi ne sax te daa doow fukk fukk, dootuñ fukk fukk, dañuy dem ci robinet yi. Bu ñu fa demee taxaw, bidon ndox bu ñu duy jaay ko 15, tegal la ko, bu dee nga tegal la ko, nga indil la ko sa kër, bidon 15. Waaye fii nii wax dëgg Yàlla, benn ndimbal boo xam ne jëm na ci tuyau bu nit di tëral moom mosuñu ko fee gis moom.
Gisaguñ ko fi moom tuyau boo xam ne nee nañu ku dul tuyau bi nga xam ne Serigne Modou mi moo ko collaboré ba def ko mu te tuyau bu sew la boo xam ne fii ne nii may waxee yow rek benn robinet bu ci xelli heure bi amut. Waaw, kon nag loolu bu amee sañ nañoo tàll suñu loxo noonu mu ko waxee rek Touba ca kanam, ndax noonu fii am na fi ay kees yoo xam ne ñu ngi fi nekk te ñu ngi ciy dagg di ci liggéey. Waaw, kon nag bu loolu amee sëñ Modou ñu teg ko fii wàllu ndox moom bala ngaa mën a leer sax wala ngay def dara da ngaa set. Waaw, te mbedd yi wax dëgg Yàlla noonu ma ko waxee rek am na lëndamaay boo xam ne am na mbir yu ciy xew yoo xam ne léeg-léeg ba bëkk démb rek am na fekk jigéen moom muy dox rek yor portefeuille am nga ne këfit fa portal ba la ca nekk lépp yóbbu. Lëndamaay waa ko waral, waaye bu leeroon buñ ko dàqee jot ko, ndax lëndëm gi nag métti na trop. Waaye nun dafa mel ni wet gi Touba Njaxaay jëm nii moom Darou Karim moom dafa mel ni dañ leen a fàtte ci lu mel noonu lu bare bari nag. Wax dëgg Yàlla séddale bi lu mu bari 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 moom gisaguma benn woto bu daw fii gaare ni dañ leen di wat xelli ndox sax may leen ko, xelli ndox sax may leen ko, gisuma ko. Wala ñu daaneel fi poto ne dañu koy defal Touba Njaxaay mu jëm ci Touba Njaxaay, loolu wax dëgg Yàlla amaguñu ko noonu. Dafa mel ne man kay dama koy wax sax ñu dema ree, man ne dafa mel ne dañoo umu ci mbiri ndimbal yi. Kon nag léegi noo ngi tàll suñu loxo Touba ca kanam, ñoom ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na, te jox leen loxo te ànd ak ñoom ci kattanu Yàlla, tey ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Sëñ Touba, Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax ci barke Sëñ Abibu, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite. Sëñ Modou Fati nee na mi ngi leen di tàllal loxo, tàllal loxo goo xam ne sii am na yaakaar ci yéen bu baax a baax a baax, ndax mboolem quartier bi de ndox amu fi, courant amu fi, am nañu jafe-jafe lool, jafe-jafe bu méttee méttee. Wax dëgg Yàlla dañoo mënul nag fu nañu dem fa di ko waaye fii jooy ñote jote nag jooy nañ ko fi muy fii. Waaw, ba ci kanam.
Kon Baye Modou Fati, dégg naa la sànq nga wax ci ñàkkum ndox mi. Est-ce que mën ngaa dellusiwaat ci depuis kañ yéen ngeen manqué fii ak ndox, ak tamit manqué ndox moom bi nga xam si ne am na ba léegi, ndax yéen a ngi ci dox ay jéego? Ndax dégg naa sànq ngeen wax ñu mel ni kilifay diine yi, kilifay aada yi plutôt, ndax yéen mas ngeen yëkkati ay jéego dox ci dem ci kilifay aada yi, ak ñoom ban tontu lañ leen tontu?
Tubaarkàlla, waa Maawu Rahmati, jamono yi ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou yoree te ñu si ab liggéeyam rafet lool ci dëkk bi, waxtu wu nekk muy sonnal maamam Serigne Touba. Def naa délégation ñaari yoon dem ci moom. Benn bi rahmatulahi alayhi Serigne Abdou Latif Dieng la àndal fekk ko Tindóodi. Benn bi maa ngi ànd ak délégation fii ci quartier bi fekk ko fii ci këram gi ci Darou Khoudoss, wante taxul ñu am chance mu ñëw mbaa loo xam agsi. Ginnaaw bu loolu jàllee, dem nañ ci ki nga xam ne moo yore maire bi, mooy Serigne Abdou Lahad, wax nañ fa suñuy njàmbat ci commune bi. Am na ci kilifa yu bari ci dëkk bi yoo xam ni jaxasoo na ma ak ñoom, jàmbat naa leen suñuy jàmbat yu baree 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 bari ci wàllu ndox ak courant. Waaye loo gis ci rek àddina chance da cee am ak ko Yàlla cërale mu di cëram. Ndax boo xoolee ndox mi nga seen maa ko jaayante, def naa ci 750 000 ci yooyu jamono, def ko addi Serigne Touba. Kër gu ma romb def naa fa robinet, waaye tuyau bu départ 40 de egg 32 dugg ci quartier bi yëpp, nga xam ne fi ndox ëpp na fii ne 1000 mètre ak 600 yu teg. Xam nga ne loolu mën a toll joxe am ndox. Moo tax daanaka benn sens buy xelli amu fi, robinet buy xelli bëccëg amu fi, guddi ba guddi lay xelate. Boo fa wàññee 10 robinet, wóor na see Ahmadul Xadim juróom-ñaar yëpp guddee duñu xelli. Loolu nag boo ko dee xool, xool li nga xam ne mooy dëkk bi lëndamaay bi, xool fi sama ginnaaw poto lamp yi daanu depuis daaw jéeg ba mi ngi daanu tëdd suuf, tëdd suuf. Te fi ñu toll tamit mën laa jàmbat ba gis ku la ko yëkkatil. Te courant bu daanu, kaabal yu toll ni daanu tëdd suuf, loolu musiba la ci baadoolo yi ko jéggi ak gone ak jigéen. Lépp fu poto lamp daanoo wërta am 24 heures yëkkatiwuñu ko. Waaye xëy na barab bi daal, comme ni ko Serigne Mandiaye waxee, li ma mën a waat mooy dafa mel ne si leen fàtte. Te Serigne Cheikh Mbacke moo du fàtte xaram, Yàlla fàttiwu ko, yonent bi fàttiwu ko, Serigne Touba fàttiwu ko. Ndax lépp lu ko war diggante ma ak boromam def na ko, lu ko war diggante ma ak yonent bi def na ko, lu ko war diggante ma maamam Serigne Touba ma nga ca. Dafa waxoon ci làmmiñam mooy adduna sii moom du fi tegal ñaari birig. Néeg bu mu yendu ci àddina, Yàlla defal ko sutura ak xéewal ak teraanga, wante Yàlla moo ko bind ci am joxe. Te du da talal loxoom bi daanaka kenn ku Yàlla bind. Kay def lu baax guddi ak bëccëg du ko wax nag, yow moom koy defal boo dee asgor yaa ko war a wax. Kon Serigne Cheikh moom wàcc na, ñun ñoo ci des. Ñun suñu jëm bopp itam ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, waaye lépp lu ñu war ci état bi ñun ñoo nga ci def. Dañuy fay ay lemp ba mu mat, di sàmmonteeg ndigali état bi. Lépp lu nga xamante ni état diglewu ko, duñu ko def. Lépp loo xam ne état tere nañ ko, tere na ko, duñu ko def. Lépp loo xam ne digle na ko, luñ ca mënta suñu diine terewuñu ko, dañu koy def. Kon ñun wàcce nañu ak ñoom. Li ci des mooy tala leen suñu loxo, xamal leen ne daal lépp loo xamante ne baa doole mënalu ko boppam te mënuñu ko ñàkk, ñu ngi leen koy yëgal. Yaar nag moo ci jiitu muy ndox ak courant. Yoon yi gis nga, yoon yaa ngi nii, yoon yi nga seen 30 bi sama wet jóge gaara su Darou Mouhty jëm Mbusoo bi moo gën a ëpp ay oto ci dëkk bi.
Gis nga ko ni mi ngi nooy nepp, oto mënu fee jaar, saret mënu fee jaar, te oto yi gis nga ko mel ni ab soq. Te yoon wi bu ñu ko defoon fii na mu gën a jàppandi. Tali bi jógee Asalem romb kër sëñ Mahmadou Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad, wuti ci hôpitalu Ndiané bu bees bii, wuti hôpitalu Jéemul, gis nga ni mel. Route nationale boo xam ne dëkk bépp bépp tali bu ko ci ëpp ay oto amu fi, te gis nga natt nañ ko trois fois, waaye natt bu nekk politique lañ koy defee, bu politique bi jàllee ñu tëral ko mu tëdd. Loolu taxul dara dox. Dañoo bëgg tàllal suñu loxo ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ñi nga xam ne dañoo am kattan te nangoo liggéeyal Yàlla, nangoo liggéeyal yonent bi, nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ku mel ni sëñ Abibu Mbàkke moom sëñ Fallu, murit yëpp ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram. Ñun de bu fekkonte ne ñooy joxe, kenn du ko ëppale dara ci àddina, ndax gëm nañ ne léppam Sëriñ Tuubaa la, gëm nañ ne ñaqam yi, coonaam yi, temps bi muy joxe, alalam lépp Sëriñ Tuubaa la. Ba tax na fii nu nekk di wax yéen ni lépp lu ñuy joxe ci addi yu jëm Sëriñ Tuubaa mën nañu ko jaarale ci moom. Loolu mooy sama kàddu goo xam ne moom laay moom bokk na ci yi muy ubbee ne li nga xam ne war naa ko wax moom wóor na ma du xaj ci jotaay bi, waaye loo ma ci questionné laaj ma ci dinaa ci wax la nga xam ne moom laa ci xam. Waaye na la wóor na daal ndox manqué na fi manqué goo xamante ne nii jombante naag borom dëkk bi, jombante na suñu jëmm ji. Ndax man mii di wax yow nii nekkal Sëriñ Cheikh fii, kër Sëriñ Tuubaa yëpp fu ne tàllal naa fa sama loxo bii. Kër Sëriñ Tuubaa gu nekk it kilifa tàllal na fa loxo, ma fa sama loxo teg ci loxoom. Li mën na ma wax adduna sépp di ko dégg. Kër Sëriñ Tuubaa yëpp kër gu nekk baaraase naa fa. Kër Sëriñ Tuubaa gu nekk làq naa fa ngërëm. Kon jombante naag na ma dëkk ci digg dëkk bi, nga xam ne boo xoolee sama kër gi diggante fii ak Asalem, pencum Sëriñ Sidi Mbàkke Cheikh Abdou Lahad mi, maanaam 1 kilomètre képp la. Nga xam ne sama diggante ak Touba Ndiané, dëkk sëñ Daam Ndiané bi, 30 bi sa penku rek moo tax sama diggante ak moom. Kon dafa jombante ma ne ci digg dëkk bi di natt boo xamante ni du ci natt yu bees yi, natt bu yàgg yàgg, ndax Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mu baax moo ko nattaloon Sëriñ Cheikh Mbàkke Modou Faty Khary. Booba léegi léegi 40 at yi mat. Kon ni ngeen war kon fekk dëkk bi leer nañ ñi mel ni palin, te dara tax ko lëndëm lu ñàkk am ndox ak ñàkk aw yoon ak ñàkk courant. Kon ñoo ngi tàllal suñu loxo ñëpp nag, rawatina Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Fallu mi nga xam ne ñun wóor nañu Yàlla rek la nekkal, ku nekkal Yàlla nekk Yàlla, ku nekkal Yàlla Yàlla nekkal la.
Mu mel ni ñàkkum courant moom wala ñàkkum ndox mi mi ngi bëgg a yàgg. Yéen kan ngeen yaakaar ne moo leen teg ñàkkum ndox boobu?
Ñàkkum ndox mi li ñu ko teg mooy tuyau bi ma ko fi daan indi, damaa def ab benn bassin fii ci penc bi, di sant saret yi ne ci dëkk bi te root ci yooyu jamono bërigo 20 dërëm. May wax borom saret yi lu ngeen root wàññi ko sotti ko ci bassin bi dinaa ko fay. Bu ko defee fii ba ca pël ya tund bi yëpp di dajale ci bassin bi di ko fa rooti. Loolu dox naa ci ab diir door a tëral tuyau bi, jëlee ko ci tëlib soxna may tuyau soxna may be mu jaar fi romb jaane ji dikk Njaxaay ba dem ci penc bi Sëriñ Cheikh Mbacke Modou Faty Khary mi. Tuyau boobu sama doole dafa bëriwut, waaye wax dëgg Yàlla yonte boobaak léegi 26 ans yu ñu romb képp ku fi naan moom nga naan. Demande gi ñu koy demandé itam tëraluñu sunu làmmiñ, waxtu wu nekk ñoo ngi demandé ci sunu làmmiñ, di demandé ci sunu jéego, ñu ngi wax di dox. Li fi nekk kay xanaa mooy sunu borom moo dogal gut ka nga xam ne mooy sanson liggéeyal Sëriñ Cheikh Mbacke Modou Faty Khary dëkkam bi ba ndox mi wala ngaan ñëpp yi naan. Xëy na loolu cër la boo xam ni ndax Sëriñ Cheikh de moom li ma mën a waat ci jëmmi Sëriñ Touba, man ko waat ci jëmmi Sëriñ Modou Faty Khary, mooy moom buy dal muy dal. Sëriñ Cheikh moom ku ko liggéeyal saas la Yàlla fay, ndax Yàlla rek la nekkal. Bañ na ko ba bunte bi du ko ubbi, foo ko fekk ci àddina mi ngi ci kurusam ak téereb alxuraanam, teelalut loo xam fenn, yëkkatul aajoom jëmale ko fenn, dafa sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Jajju jajju ba ja sëñ ba ja nga xam ne moom la mag ñi doon tënkee woon seen bopp, muy jàng ak julli ak bay. Sëriñ Cheikh Mbacke Modou Faty Khary weesoo ko. Yal na Yàlla guddal aw fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram. Képp ku ko fay, ku fay naar ba xorom sare, wax dëgg Yàlla pencam mii da nga fi participer loo xam ne ñëpp daañu ko mën a gis.
Muy kàddu yu am solo, muy lu metti aussi ñàkkum ndox. Waaye nag dégg sànq ci seen biir wax wala ci biir wax Baye Modou, dégg naa mu wax ne robinet du fi xelli bëccëg, kon suñu xel mën naa daj ne guddi gi dana xelli. Papa, dama lay laaj benn question muy guddi gi yan waxtu la robinet di commencé xel ak yan waxtu lay tëj?
Waaw, jërëjëf. Robinet yi moom maanaam heure bi muy xelli, heure bi muy xelli te du yëpp sax, heure bi muy xelli booba ku amutu fit dara sax doo ñemee génn, ndax heure bi muy xelli borom fit dong mooy génn. Fii bari na fi góor ñoo xam ni bu soxna yi fatoo ñooy jóg di fab di duyal seen bopp bi di rangale di duyal seen bopp, buñ ne àlla fajar mu ne karaj. Loolu li ko waral tuyau bu sew ruuj boo xam ni ci la jógee te li mu yenu attanu ko. Loolu ko waral tuyau bi liñ ko yen attanu ko, ay nangami ay mën naa ni junni tuyau mën na ko ci monté mat na ko fi mu ne. Looloo tax mu néew doole, néew doole ko fii ba ngay dem ay minuit moom doo la ne xoral. Bala koo def daal une heure moins mu kii góor ñi ñooy jóg di duyal seen bopp loolu, ndax soxna yi amuñu fitu nekk boobu heure. Kon loolu moom na nga xam ne manqué ndox gi moom ci lu wér a wér ci loolu la tàmbalee, ndax tuyau bi fi mu ne nii fii ne boo robinet yëpp benn tuyau boo ci dem laal ko mosoo sax du am. Kon loolu xam nga nag wax dëgg Yàlla metti na. Tey ni ko sëñ Modou waxee, Li tàmbalee Daaru Karim di Njaxaay ba ngay dem tëlib Belal, kuy dox ko fi gis luy niru tëli di ñuul amu fi, amu fi. Te yoon yu mag a fi nekk, oto yi vif vif la ñuy def, Mbusoobe de garage Daaru ba, waaye luy niru tëli moom, lenn loo xam ne jagleel nañu ko benn tëli muy niru ab rang-rang sax, da nga xam ne Touba Njaxaay gi amu ko. Yoon yu mag a fi nekk, ay 30 fi nekk, te dara loo xam ne si mën nga fee joggi am ko. Gis nga yoon wi ngeen aw léegi, bi ngeen di jéggi 30 boobu, ci la oto yi jógee Darou Mousty di aw ba Mbusoobe, waaye dafa fees dell kum ndox. Gis nga ni mu feesee nuñ lu koy màng sax wala lu koy kii. Gis nga sëñ Modou mii, xoolal buntu këram gi ni mu ko defee ki xeer. Ndox manque moyen moo tax lii di am. Xam nga ni kon na nga xam ne nun dañoo wax a wax ba sonn. Kon tey yéen ñi bi leen Yàlla indee fii, ngeen taatan nu nii, tey di ngeen dégg loo xam ne si ci farata lañ koy wax ak fulla, duñ ci wax benn kiwin boo xam ne si. Gis nga oto yi ndox yi nii fii ne ñii dañ koy jaay. Fii ne gis nga ko mbànd yi, nun dañuy jënd mbànd 4000 la ñuy jënd, di ko jaay, di ko jaayaat, di ci naan. Nan kon xam nga ne nuñ tumurànke nañu. Waaye noonu ko sëñ Modou wax rek, tàllal nañ so loxo sëñ Habib, di ko ñaan ci kattanu sëñ Fallu mi nga xam ne moom lépp loo xam ne si jiite na ko mu dox. Sëñ Cheikh sëñ Modou Fati Xari daal moom na nga xam ni ku ko guddil dana la bëccëgal, te ku ko liggéeyal mu fay la. Te moom ku ne xam ne docteuru l'islam la, faj aajo jaam ñi noonu ba jant so mu ubu, loolu lay def. Ñaari sala, ñaari dërëm yu muy fanaanoo it ngir denc ko amut, lépp ci soxlay doomu aadama yi rek la koy def. Kon bu amee quartier, bu amee lu mel noonu, teg fi ku mel nii, war nañ ko geesu bu baax, nde doyu ko mu nga lax ndi ko. Waaye nag da koy bàyyi moom mi mu fi teg muy liggéey, waaye nag dañ ko war a fàttaliku, ndax sëñ Modou Fati loxoom dëkk bii fu mu fi demul amul, ku mu jëflentul amul ci gaa yu baax yi, nguur gi ku mu ci jëflentul amul. Kon nag kon war nañoo mën a participer ci moom, defal ko dara.
Kon mu mel ni jafe-jafe yi bari na, manqué ndox, manqué courant, manqué yoon. Ca ku wax manqué ndox, ku wax manqué courant plutôt, da ngay wax insécurité, maanaam wàllum kaaraange gi day xaw a des. Donc papa, est-ce que mën nga ñëwaat ci ñàkkum kaaraange googu ak ndax mas ngeen fi am ay jafe-jafe yoo xam seen rakken kon goo xam seen ñàkkum courant kaaraange moo leen ko teg wala déet?
Loolu moom dafa am ay firnde yu leer naññ, ndax ñàkk kaaraange lu ca yées, gone gu jigéen gu ndeyam jur ak baayam yar ko ba màgg, mu toll ci war a dem kër, demagul kër, génn buntu kër baayam mutul 30 mètres, nga daanal ko suuf, làqatu ay faftan tëddee ko. Am na fii, te du benn yoon, du ñaari yoon, ay yoon la am. Benn bi ci dolli ko mooy sàcc yi du noppal guddeeg bëccëg, lu fa waay yeew mu dem. Koppin goo fi yeew mu goo fi fanaanoo doo ko yendoo suba. Kanaara boo ko fanaanoo doo ko yendoo suba. Am xar moom kenn waxu ko. Koo fi gis mu yeew mu jënd xarum tabaski, day bàyyi ba ñu ne subal tabaski mu jënd ko, fanaan ko biir néegam. Waaye boo ko foo ko mën a yeew ci bu guddi ñu ko yóbbu. Ngir lan? Boo génnee sa kër doo gis 20 mètres yoo xam ne da nga am say bët di xool. Ñàkk kaaraange moom foo ko teg, jigéen ñii nga yónni ci bitig bi képp, ku ci ngàbb paset mbaa nga portable bu baax, boo génnee jëm ci bitig boobu, boo mu saas doo ko dellusiwaat sa kër bàyyi. Te loolu lépp ñàkk kaaraange ak moo ko waral, te ñàkk kaaraange dara war ko ñàkk ay làmp. Lëndëm dafa baaxut, ak leer moo baax. Xoolal garab yi newoon fi yëpp daa ko daane ngir lëndamaay bi. Fii yëpp ay garab la woon, yëpp maa ko buddi, garab gu ne 15 000 laa ci fay, ñu buddi yëpp. Gis nga garab yaa ngi nii seen mu tëdd, yaa ngi nii. Seeres mbay dagg, garab yaa ngi nii tëdd. Garab gu ci nekk 15 000 francs laa fay, ñu buddi ma garab yëpp ngir wàññi ko lëndamaayu dëkk bi. Ndax kaaraange amu fi. Loo fi yor mu dem. Gone yu jigéen ñi ku génn sa fitu waajur def ñoo goral. Ndax bitig bi képp boo ci demee jàpp ñu nga dellusiwaat, da nga dellusiwaat kër baay. Ku yor portable ñu fëkk ko. Boo yoree kanaara ñu nangu ko. Boo yoree këpp ñu nangu ko. Boo yeem xar ñu jël ko. Loolu suñu metti na. Te loolu wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñun dama bëgg ñu fàttaliku ñu. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ak yonent bi sañ ñoo talal suñu loxo jàmbat fi nga xamante ni fi la njàmbat ware. Ndax lépp lu nu war suñu diggante ak sëriñ bi, luñ ca man suñ kéemtalaay kàttan daañu ko def. Cër bii ñu yor mu cëru Yàlla bi nga xam dañu ko dénk, jaar ci ay maam ba ci ñun ñii, ñu di ko saytu. Li ñu ko may xam nañ ko, duñ ko ba. Liñ koy xañit xam nañ ko, duñ ko def. Moo tax ñu jàpp ne Allah kulli haal sëñ bi da ko yokk waaye du ko wàññi. Xam nañ itam doomu aadama mën naa séddale ñun ñu ñàkk, waaye suñu borom moom buy séddale ñun daañu jot suñu wàll. Sëñ Tuubaa it buy séddale daañu jot suñu wàll, ndax Cheikh Modou Sa waxoon na ko. Dégg naa Cheikh Modou Fadal, dégg naa am na kilifa gu ma sax ne ko soo demee neel diw ka ko may ba mu di ma sédd kooku lay xaar, fàttewu ma. Man wóor na ma ne Sëriñ Tuubaa dëkk bi foo mbedd mu yaatu nekk, tëli dana fa jaar, am ndox dana fa jaar. Dafa tolloo nag bu wax jotee da nga war a wax, ndax ku ne ci kanam mbooloo di dox diggante mbooloo ma ak ñi leen yilif, di dox diggante ñi leen yilif ak mbooloo ma, il faut que ñu jàmbat ay soxla.
Bu ñuy jàmbat seen soxla, ñu ne fi ñu yaakaar ndimbal rek fa la ñu ko war a jàmbate. Suñuy yaakaar nag bis ne ko tey teguñu ko fenn ginnaaw Sëriñ Touba fu dul Touba ci kanam. Sëriñ Abibu Sëriñ Fall daal la ñuy tàllal suñu loxo bii di ko dagaan ci daraje Sëriñ Touba. Diggante Sëriñ Fallu Mbàkke ak Sëriñ Modou Fati Xari am naa ci lu wóor lu ma mën a wax. Diggante Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak Sëriñ Modou Fati Xari xam naa ci lu leer lu ma wax. Mbooloom njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne Sëriñ Modou Fati Xari fekkante naa ñoom jamono, kenn ku ne sa diggante Sëriñ Modou Fati Xari am na ci loo xam ne mën naa ko wax. Sëriñ Cheikh Mbàkke mi fi nekk, ku fi nekkal Sëriñ Touba ku mën a doon ci àddina xam naa sa diggante ak moom ci ñi nga xam ne fekkante naa ñoom jamono. Kon sañ na maa taxaw fii dagaan li nga xam ne ab taalibe sañ na koo dagaan kilifaam, may talal sama loxo bëgg ku nu jàppale ci ndox mi ak courant bi ba dëkk bi mel ne dëkk yëpp. Loolu rek mooy sama bëgg-bëgg.
May ñëwaat ci wàllu ñooñu nga xam si ñooy waa Touba ca kanam, muy fu mu mën a doon ci dëkk bi, fépp fu ñu wax ci wàllum ndox rek seen xel ñi ngi ci wàllum Touba ca kanam. Wàllum kaaraange, wàllum sécurité bi maanaam dafa des muy lu méttee métti. Ndax yéen fii ci koñ bi am na ñoo xam si am na ndaw loo xam si ne dafay nekk di fi représenté état bi, ku mel représenté fu mel ni maire bi, wala mu nekk responsable politique koo xam si ne yéen bu ngeen amee soxla mën nga ko jaare ci moom pour mu yeggale ko ci maire bi?
Benn ci man mi nekk naa conseil ci commune Touba 5 ans, 5 at, ànd ak sëñ Abdou Lahad Ka ci ndigal sëñ Mahmoud Mbacké ibnu sëñ Abdou Lahad Mbacké, sama sëriñ, sama xarit, di sama genn wàll, di ko xam ni bari na fu loo xam joti, bari na foo xam ne kàddam joti na fa. Yàlla it dogal na it ko baaraase ci moom laa, ku am ci moom yaakaar it laa, te yaakaar ji ma am ci moom du dañ mukk ma di ko yaakaar. Moom ci jëmmi boppam moo ma yóbboon ci maire Touba, ma ànd ak sëñ Abdou Lahad Ka 5 at. Lu jëkk loola maa ngi collaborante ak kilifay état bi yëpp, ndax politicien boo fi xam ci dëkk bi fekk si na ma fii. Fii sëñ Bara Dolly ñëw na fi, sëñ Moustapha Cissé Lo ñëw na fi, sëñ Soxna Walimata Dioum ñëw na fi, sëñ Fallou Touré ñëw na fi, sëñ Bassirou Sy ñëw na fi, sëñ Abdou Lahad Ka ñëw, mboolem koo xam ni da nga yëngu ci politique ñëw nga fii ci, ñëw nga ci barab bi fekk si ma fii. Te ku dikk dinaa la teeru, dinaa la teral. Dafa dogo, dafa tolloo kay nit mënta gañe lu nekkul sansam. Nit ku nekk lu nekkul sansam mën laa fexe ba gañe ko. Waaye barab bi moom ba ndox mi waree walangaan dafa yàgg, lamp yi dafa waroon mel ni bëccëg, ndax Serigne Cheikh mi fi nekk liggéeyal na boromam, liggéeyal Serigne Touba lu jombanteeg nii dëkk bi mel. Man mi fi nekk itam seq dama ak waa dëkk bi lu jombanteeg ni nga xam ne moom ni la dëkk bi mel. Te xëy na sama kàttan ak sama capacité moo ci àggul, waaye waa dëkk bii may waxal, ñoom ñi ne sama wet ak ñoom ñi toog di ngay wax ak ñoom ak ñi nga xam ne wuute nañ ñëpp, xam nañ ne lépp loo xam ne sama baat mën na koo maye mbaa sama doole mën na koo maye, duñ ko jëggaane, duñ ko tumuraanke, duñ ko jàmbat kenn, ndax xam ne sama dara du ko fekkee.
Macha Allah, yàlla na Yàlla yokk xéwal yi. Kon damay laajte sànq ñu ngi fi wax Touba ca kanam, donc damay laaj sama papa bi ma dendal mbirum Touba ca kanam moom, ndax ndaw yi nga xam si ne ñoo nekk ci koñ bi ak sax mag ñi, am na ñoo xam si ñu ngi yëngut ci wàllum Touba ca kanam, maanaam ñu ngi jaayante ak sax si di li 1000 francs 1000 francs yi ñu dagg ci weer yi, wala am na ci ñoo xam ne dañuy jaayante di dugal ci kër Touba ca kanam?
Waaw, am na fi bu baax a baax a baax, ndax soxna Mati Sylla mi ngi yor kii bi, weer wu dee nit ñi ñu ngi dagg. Soxna Awa Diagne moom itam kii bu mag la, responsable bu mag bu fi nekk la bu ci bokk. Ñoom sax ñëw nañu fi, ñëwoon nañ fi genn jën tokkusaan ba waxtaan fi waxtaan wu kii ba dal ba seral fi xoli nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Am nañ fi ay kees daal yoo xam ne nit ñi ñu ngi ciy dagg. Ni am na ci ñoo xam ne itam fu ñu doxee ba weer wi dee bu ñu gisut kees itam fokk rek ñoom danañu dagg. Bari na ñoo xam ne nii de seenub kalpe li ci nekk ci kayit yi bari na, ndax dañ koo def waajib boo xam ne moom mënta ñàkk, moom day lu ñor loo xam ne moom dañu ko fonk lool. Touba ca kanam moom ñun fii mu ngi ci yëngu bu baax wax Touba Njaxaay ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax, ndax fii ne lu mel ni daje bee ñu daje rek ki yor carnet bi dana ko indaale nii bu weer wi dee ku war a dagg di nga dagg, ku war a dagg di nga dagg. Boo gisul carnet bi tam da nga boo doxee ba daje ku ko yor wala nga dem ci kees yi ci dëkk ba da nga dagg. Kon moom fonk nañ ko lool, ànd nañ ak ñoom lool, ndax dañ koo def addi Sëñ Tuubaa joo xam ne moom mënu ko ñàkk a def. Kenn ku ci ne daal loo desal bu weer wi de moom fokk nga def ko. Am nañ ko fi bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Kon papa, damay dellusiwaat ci yow rek, toujours ci Touba ca kanam boobu, muy jamono ji ñu toll nii, fépp foo mën a dem ci Touba rek bu ñu amee jafe-jafe ndox seen xel daj na Touba ca kanam. Yow loo yaakaar ne loolu moo ko may ñi nga xam si ñooy waa Touba ca kanam?
Touba ci kanam mënuñoo bañ a sonn ñoom, ndax dañoo wax dëgg, dox dëgg, def dëgg. Gis nga man mii di wax yow nii, lu dul dëgg kenn mënu caa womat. Sama baax fulla moo ko laltaay, ndax sëñ daam daane sama yaay dara ne fulla mooy fallu. Fii ne ku ma xool doxoo ci aw yoon du ma la topp, ku dox ci aw ñala du ma la topp, ku dox ci ak mbooy du ma la topp. Touba ca kanam man maa taxaw fii woote fii wax leen ne leen képp ko yor addiyee sëñ Touba joo jàlle mu jëm ci keesu sëñ Touba man koo jaaral ci waa Touba ci kanam. Sëñ Abibum sëñ Fallu doy na ma, doy na ma tey, doy na ma suba, doy na ma ginnaaw suba. Sama fekkee sama wuute sëñ Abibum sëñ Fallu doy na ma, ndax lépp lu waaye dugal ci teg ci loxoom mbaa nga teg ci loxo jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sam ci dëkk bi, loola dem dana dem ci keesu sëriñ Touba. Ba tax na ñi fi yor carnet yi Muy soxna Awa Diagne mii ak soxna Mati Sil mi, kenn ku dama la wax ne la weer wu nekk digal man ma dagg. Ñoom ñaar ñëpp mënoon naa ko wax kenn bàyyi ka ca des, waaye kenn ku dama la weer wu nekk digal ma dagg. Te boo di génnee ci dëkk bi, xew bu ma dem ci ne fu ma fekk keesu Touba Ca Kanam dama ci dagg addiya ngir jëmi Yàlla, yonte Sëñ Touba, ak neex gu ma neex, neex gu ma sëñ Abibu moom sëñ Fallu neex, ak neex gu ma liggéey bi neex, ak bëgg bëgg gu ma bëgg Sëriñ Touba. Ndax nañ Sëriñ Touba lu ñu am ci àddina te sunuy maam ak sunuy baay ak sunuy maamaat lépp Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba moom wóor nañu, wóor nañu nu seen rëdd ba am leer ne lépp loo xamante ni woote na ko ñun kenn duñ ca jiitu. Bu dee lu muy laaj lu ñu am daañu ko ci def, bu dee suñu doole mën a may daañu ci def suñu doole ba mu jeex, ba mu jeex tàkk. Lii la day loo xam ni baa doole mënul ko boppam, mbirum état la ak doole. Waaye su fekkoon ne lu baa doole mënal la boppam la, barke Sëriñ Touba Xaadimu Mustafaa mën na maa jaay sama kër gi def ko ci barke Cheikh Ahmadul Xadim ngir dëkk bi am jàmm. Waaye nag darul loo xam ne baa doole moo ko mën a boppam. Na man rus na maa laaj lu as gor mën a liggéey, rus na maa laaj loo xamante ni baa doole mënal na ko boppam. Waaye li nga xam ne baa doole mënul ko boppam, état ko moom wala kilifa diine gu am baat, loolu la ñuy tàllal suñu loxo ci kilifa yi nga xam ne seen baat jot na foo xam ne suñu baat jotu fa, bëgg ñu def tal fa, bëgg ñu tàllal seen loxo mu agsi fii. Ndax ba sañcee dëkk bi yàgg na, boobaak léegi 20 at la. Non, man saa bopp bi ma fi nekkee 20 at la juróom benn, mais dëkk bi ñu ko sañcee léegi mat na 40 at yi maa ngi tuuti, ndax Serigne Touba Cheikh Abdoulaye moo ko nattoon. Te boobaak léegi dara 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 lu bàyyi ko ci ñoom ñëw ci dëkk bi amagu fi. Kenn ci ñoom koo xam ne mas nga fa indi loo xam ni mën ngaa taxawoon ni lii maa ko fi indi, ku fi xam benn tuyau ndox boo xam ne mas nga ko fi indi, mbaa benn poto lampe boo xam ne mas nga ko fi indi, na dikk taxaw na poto bi maa ko fi def, mbaa tuyau bi maa ko fi tëral. Lu fi nekk rek suñu capacité bopp moo ko fi def. Loolu laa bëgg mu jeex nag, ñu jooy ndimbal fi nga xamante ne fii ko ñëpp jooyee, muy Serigne Touba mi xam mooy dimbali ñëpp. Ndax na jaan yel mën sul xuraani hatta xadootu marodi samaani def gi Yàlla def Sëñ Touba mi rootukaay way mar ñi, loolu fi ni mbooloo mi ci biir dëkk bi. Loolu moo tax may talal sama loxo Sëñ Touba mi nga xam ne mooy borom lépp di borom fépp, jaarale ko nag sëñ Abibu moom sëñ Fallu mi nga xam ni mooy borom Touba ca kanam, bëgg mu fàttaliku Touba Njaxay Daaru Karim, pencum sëriñ Cheikh Mbacke Modou Fati Khary, te ndongali Mouhamadou Fati Khary ñang nekk fi, nekkal fi askan wi, nekkal fi état bi, nekkal fi Sëriñ Touba. Loolu mooy sama kaddu gi nga xam ne moom nga mujj laaj. Geneen gooma laajaate dinaa la ko leer, moom leer naññ, ndax bi ma juddoo léegi génn ma fi, xam naa ci yoon wi lu baree bari, dund naa yoon wi.
Jërëjëf, kaddu yooyu am na solo. Mu mel ni jafe-jafe yi bari na lool, lu ci mel ni manqué ndox, lu ci mel ni manqué yoon, lu ci mel ni ñàkkum courant. Wax nañ jafe-jafe yooyu, wax nañ tamit li nga xam si moom la leen mën a jural. Lan ngeen lu ngeen yaakaar fi mu toll nii moo ñu mën a saafaraal jafe-jafe yooyu? Kon dama jox kaddu gi sama papa mu tontu ci loolu.
Waaw, li ko mën a saafara day mooy ñu ñëw bu baax te def seen loxo te dimbali ñu ngir Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa ni ñuy dimbalee fépp, ndax ci la ñu bokk. Ndax ni ko sëñ Modou waxee rek, yaakaar naa sëñ Cheikh moom xanaa moom kay daa egsegut, waaye mbiram moom lépp sotti na bu yàgg. Kon ni nga xam ne lañu mën a yaakaar ni lay saafaroo, ah jooy nag da ngay jooy fa nga xam ne fa la naar ba daa yooxu, ñu ne ko looy yooxu, mu ne wallu lu tax nga jëmale sa gémmiñ gànnaar, mu ne wallu bi dañoo xam ne foofu lay jógee, waaye wallu bi itam dañoo xam ne ci sëñ Abib lay jógee, moo tax ñu sëñ Modou jëmale kàddoom foofu. Jafe-jafe boobu nag, li nga xam ne si moom mooy li nga xam ne moo ko war a mën a saafara mooy sàkku ndimbal. Te it sàkku ndimbal gi mooy ni muy dimbalee ñëpp, xëñ na mën naa am dañu koo déggeegut woon nii, mbaa ñu xamee ni nii la demee. Waaye su Yàlla defoon ñu dox a dox ba yegg si fi, raamal seen wata ba yegg si fi, dinañ xam ne quartier bi lëndëm na lëndamaay goo xam ne kon ñoom defe woon nañ ni, waaye luñ la wax dëgg Yàlla ba daj fépp xam lépp mëneesu ko. Day am loolu moom des la koy jottali ba nga xam ko, nga doog koo mën a liggéey. Xëñ na moom xamuñu ko, waaye ñëkkuñu leen a bañ a fàttaliku, ñëkkuñu leen a bañ a sédd. Xëñ na nag yaakaar naa tey jii bu ñu ñëwee fi mbaa ñu xool fii, danañu xam ne lii ñuy wax lu nekk la. Ndax tey jii bu ñu jëmoon nii ci penc mi nii ci suñ ginnaaw, da nga xam ne sëñ Modou li mu wax lu leer la, te foofu kenn ñi mu fi yónnee sa xele nag ni fi mu ne nii. Te ñun bëgg nañu sécurité bi ñu gën koo dolli, ndax nguur gi wax dëgg Yàlla, ndax da ngay am problème fii léegi woote, bu ko defee gone yi woote yooyu dañuy defe ni dañ leen di foyee. Te moom mii su wootee rek lu ñor la woote, ndax en tant que chef de village su wootee rek xam na ni am na lu ñor la muy woote. Kon bëgg nañu nguur gi itam ñu jox sécurité bi, ñu jàpp ci bu baax, dinu di ko nemmi ko baax, di ko xool bu baax. Loolu daal ci ndimbal yi lay bokk, ndax barab bu lëndëmee léeg-léeg ñu jaar fi aw nii dem delsi dem delsi, ci lay dolli sécurité bi ci lay doon. Waaw, bëgg nañ loolu itam mu ànd ci loolu. Commandant moom itam ñu ngi koy lancé loolu, waaw.
Jërëjëf, kaddu yi am na solo. Kon mu mel ni am nañ suñu benn naataango wala suñu benn mbokk dëkkandoo bu toog fii, muy si tu wuyu ci turu Serigne Cheikh Oumar Dieng. Serigne Cheikh Oumar Dieng, mu mel ni jamono ji Am na ci quartier yoo xam si ne lu ci mel ni Madiana, am nañ association bu ñu taxawal di ko tuddee ko association ànd taxaw Madiana, ak fu ci mel ni Xayra 2, yooyu yëpp amoon nañ jafe-jafe ndox, mais ñoom xaaruñ ci ma Samba, xaaruñ ci ma Demba, dana jóg jël seen moyen bopp ngir jéem ko saafara. Ndax yéen fii ci quartier bi nga xam si ne mooy Njaaxaan, ndax yéen xam naa ñi fi nekk ñi yaa leen di féete ndaw, ndax ndaw yi fi nekk danañ jóg di dox ci wàllum lu mel ni association wala yooyu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen large ak ouverte bi ngeen xam am ngeen ko ci gëstu yittey nit ñi ak jamono ji fi mu toll. Ñu ngi leen sant bu baax ci démarche yi ngeen def ba ñëw fii sàkku li nga xam ne mooy soxlay ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ngir ñu mën koo jàll ba ñëpp mën koo gis ci àdduna bi. Bi loolu jàllee, maa ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Mor Fati Xari ibnu Serigne Mor Fati Xari, Serigne Mor Fati Xari, Serigne Massamba. Kon kooku mooy Touba. Gox bi ñu nekk ni nag muy Touba Njaxaay, sëñ Cheikh Mbacke jël gox bi teg ko ci loxoy sëñ Modou Fati Dieng mii, mu nekk sama mag, nekk sama kilifa, nekk jàmbaar joo xam ne nii ku laabiir la, ku oyof la, ku bëgg lu baax la. Mën naa laa wax ne su yorut dara, lu mu am da ko jox nit ñi. Kon jàpp naa ne li muy joytu nii, bu doon loo xam ne ni mën na ko def ci poosam wala loxoom, kon keneen du ko dégg. Waaye nag nit ku ne la nga am ak la nga man moom ngay def rek. Boo demee ba sa doole jeex nag, nga soog a xalaat ku la ëpp doole wala koo xam ne yaakaar nga ne moo la ëpp ay pexe. Waaye bu doon loo xam ne ni pexe dong la wala ak doole ak ab lijjanti kese, loo xam ne nii comme moom la ñu war a lijjanti fii ci koñ bi, seen doole ak seen poos, li ñu war a def lépp def nañ ko ci. Ndaxte sonn nañ fi, courant bi bu ñëwee fii, ginnaaw Yàlla ñoom la, ndox mi ginnaaw Yàlla ñoom la. Wante nag jamono jooju noonu ak jamono ji dafa bokkul, parce que léegi booba dëkk bi egsi wuloon fii nii, dafa yemoon fii nii rek. Léegi nag jàll na ba Mbusoobe, te it ndox mi fi dugg nii rek, képp koo xam ne dégg nga ne am na ndox it, da ngay def directement dem ci tuyau ba installé ci. Loolu moo tax ndox mi ni mu war a amee amewul noonu. Moment bi may wax ne depuis 6 mois ci ginnaaw ba fi may wax yow nii nag, amu fi kenn koo xam ne am nga ndox te 2 heures ci guddi jotut, te booleeg yàq say nelaw, te mën nga léeg-léeg mën nga yeewu parce que doo gis ndox, booleeg jënd ndox. Kon sonn nañ ci bu baax a baax a baax. Jàpp naa ne daal bu ñu amoon tuyau bu mag boo xam ne mën a fexe ba mu dugg ci mbedd yu mag yi, ba mu dugg si biir dëkk bi rek, kenn ku ne da nga mën a génnee sa tuyau dugal ko ci tuyau boobu nag daal di am ndox. Lu mel ne question bi ngay posé léegi, muy lu jëm ci wàllu association bi, ndax am nañ ay association xam taxawal nañ ko fi nii. Waaw, loolu ñoo ngi siy liggéey, préparé nañ ko ba yor suñuy dossier, ñu ngi ko war a déposé. Xale yi nekk ci gox bi ñëpp ñoo ci war a waxtaan, ñu bëri waxtaan na ma ak ñoom, tënk nañ suñu kàddu, ñu ngi suñuy kayit. Ndaxte waa Xayra de boobu noonu sa ña fa nekk muy association ànd dimbali ànd kii, association kii bu Mbay Topp jiite, koñu Serigne Thierno Ndiaye, muy Xayra de fa laa nekkoon. Tey ñooñ samay xarit lañ, ak ñoom Ablaye Fall ak ñi ne foofu ñëpp. Kon ñoo ngi liggéey ci loolu. Serigne Mamor Sarr sama xarit tam nekk ci commune bi, sama xarit la bu baax, moom it ñu ngi liggéey ci loolu. Kon loolu moom desaa taxaw nañ ci ba pare. Maanaam nag li ñuy jooytu nag mooy maanaam li nga xam ne ni suñuy kilifa bëgg nañ ko te Yàlla def na loolu, surtout ñun ndaw ñi ñu ngi ciy liggéey li nga xam mën nañ ko ci def. Ndaxte fi ne nii bu màggal jotee wala yeneen, kenn du ci am ndox sa morom amul ndox. Kon solidarité am na fi, jàppalante bi am na fi, lépp loo xam citoyen daal mënal na ko boppam, ñoo ngi def loolu noonu. Mais lii ñu jooy nii nag dafa nekk loo xam citoyen mënul ko boppam, te ci kilifa lañ koy yaakaar, muy kilifu diine wala kilifa aada, moo tax ñu koy jooytu fii. Bu fekkee am nga yeneen question yoo xam ne nii bëgg nga ko ci laajaat, mën nañ, bëgg nañ yu bëri waxaat ci yu bëri, mais bëgguñ kii bi guddi. Boo amee question bu bëgg a laajaat nga laaj ko.
Dafa mel ni sama technicien mi ngi may signalé ne waxtu bi jeex na, kon da nga jox sama papa ma posé ko comme question bi ma posé woon sama papa mi Baye Modou. Jafe-jafe yi bëri na, loo yaakaar ne moo mën a saafara jafe-jafe yooyu, mu doon sa kàddu gu mujj nga tàggoo waale ñu yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf, loolu moom mooy fab fi nu fab suñu loxo yëpp tabal ko fa, fab suñuy xalaat ak suñu yaakaar jëmee ko fa, mooy Serigne Touba rek. Serigne Touba daal lépp lu xew mooma ba nu ko xamee te sant ko sunu maam ya nga xam ni seen lépp dañ ko fa woon jox ko Serigne Touba. Yaakaar naa guyaaru sëñ Maasinu mi adduna sépp dégg na ko, guyaaru sëñ Maasinu mi adduna sépp dégg na ko. Kilifa yi bàyyi ko guyaar kenn xamu nuñ toll, ñi nga xam seen wayjur guyaar la bàyyi ko kenn xamu nuñ toll. Boo ko dee lim dana jiitu na sax sëñ Mourou Moussa Falilou, waaye mën nga cee tàmbalee ne jiitu na sëñ Mourou Moussa Falilou, waaye mën ngaa tàmbalee Cheikh Mourou Moussa Falilou ba ci ñu ñii fi mujj, ñi fi seen wayjur wu jigéen bàyyi ko guyaar dikk ci biir Tuubaa gi am leen fi, Kenn xamul nuñ toll ci àddina. Kon Sëñ Tuubaa moom ba mu reconnaître Guyaar yàgg na. Sëñ Tuubaa ba mu fabee loxo teg ko waa Guyaar yàgg na. Bi ñu nekkee ci biir dëkk bi itam, ñu fab suñu xalaat ak suñu bëgg-bëgg yëpp ak suñu doole ak suñu pexe lépp jébbal ko Sëñ Tuubaa, nekk jaamu Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci guddi yëpp ak ci bëccëg yëpp. Loolu moo waral bu ñu demee ba suñu doole jeex takk, ñuy demandé suñu soxla ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag mooy Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ni mooy borom lépp, mooy borom fépp, fu dara nekk moo ko fa def. Sëriñ Abibou Sëñ Fallu itam dinaa ci dellusiwaat. Su li des sama dund gi yëpp, su ma ko gisaatul woon, tànkam tegewu fi, daraam ñëw fi itam, dinaa ko ñaanal, dinaa sant ñëpp di ko ñaanal. Ndax lan? Dafa liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa. Ndax jamono bi dafa yàqu, ndax ñiy dollee ab jàll ñuy dolli, dégg nga, ñiy dimbalee borom barke ak borom cër yi la ñuy dimbali. Koo amut ab barke, amoo cër bu àddina, bay bon ngay dem yàlla bay dem yéeg ci asamaan si di xotti ci yow jaww ji dama ko ñëw te amoo cër bu àddina, fee lañ lay teg. Dama la ne képp ko amut cër bu àddina bokkoo. Léegi nag ginnaaw Yàlla muy séddale cëri àddina yi, xëy na ñun boolewuñu si ñu yor cëri àddina yi, waaye sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo bind jaam yi ak Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def, ñoom de ràññi naa bu wér a wér a wér a wér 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 ne fab naa sama loxo yeb ko seen gaal te duma ko génne mukk ci àddina. Lépp lu ma man ci sama doole mbaa man ko sama pexe mbaa sama xalaat, dinaa ko jëm ci toolu Sëñ Tuubaa ak gaalu Sëñ Tuubaa. Léegi nag sañ na maa demande nag ci doole Sëñ Tuubaa jooju nag, ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa tey def te Yàlla rek tax, ma fàttali leen li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Bu doon sama yittee bopp rek, kenn du ko yëg ci àddina. Man bañ naa ko ba dematuma fenn, tukkiwuma, yéeguma, wàccuma, ama mel ni métier moo xam ne siwar naa ko. Man lu dul toog fii jaamu Yàlla sunu borom, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi, awma ko ci métier. Lu dul sant, toog fii di sant Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi, di jaamu Yàlla sama borom tabaaraka wa taala, defuma ko mu métier ci àddina. Yéeguma, wàccuma, xëyuma, gontuma, defuma fenn, maa ngi sama biir kër gi toog, lëj le ma fenn, taxawaalu ma fenn, kenn dog saab tànk fenn. Loolu nag moo waral bu itte amee joo xam ne askan wi ñoo ko jàmbat ba agsi ko ci man, sañ naa ko jàmbat fa nga xam ne fa la mbaxana nekk benn. Lii la mooy samay kàddu yoo xam ne maa ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, population bi nga xam ne ñoom la Yàlla boolal ci Njaxaay Daaru Karim itam, awma seen pay, Yàlla rek moo ko am, waaye Yàlla na leen Yàlla fay ngeen ci pay. Ndax ñoom day lañu ma amee lépp jox na ma ko. Gis nga mbooloo mi nga seen nii, xoolal ñi nga toog ñëpp samay soppe lañu, te chaque lundi bu nekk daañu daje, dajal seenu ñaq, njiit laa nga de toog di soxna Njaay Njaxaay ak mbooloo ñu ko àndal ñëpp. Te addiya yi ñuy joxe la muy lu mu mën a toll, at mu nekk daañu ko dajale ba muy 12 weer, ñu di ko jébbal ma ko, boole ko seen sant ak seen ngërëm ngir ànd gu ñu ànd man ci toolu Sëñ Tuubaa bi. Kon man wóoruma Sëñ Tuubaa fàttewu ma, waaye nag sañ maa fàttali saa bopp nag ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy sama kàddu gu mujj. Maa ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, dëkkandoo yi nga xam ne ñoo fi nekk samp sañ seen kër itam. Wax dëgg Yàlla yonent bi, bu ñu leen woo ñu wus ñu, bu ñu leen laajee addiya ñu jox ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Lépp lu xew ci Sëñ Tuubaa itam, bu ñu leen woo ñu wus ñu. Kon loolu sañ nañ bu ñu déggee seen soxla jàmbat ko fi nga xam ne fa la mbaxana nekk benn. Kon daal Sëñ Tuubaa ñoo ngi nii, lépp lu mat a def loo ab donga, ñun ñoo ngi nii di ay donga. Waaye lépp lu mat a def ci ay donga itam, na nga xam donga yaa ngi nii soxla nañu. Bu fekkee fañ ndimbal rek leen tax a jóg daal, na ngeen xam ñu am ndimbal ngi fii. Bu fekkee faj soxla leen tax a jóg it, na ngeen xam ñu am soxlaa ngi nii. Soxna si maa ko woon ngir dafay nekk sa jëwriñ ci man, nekk doom, di xarit, di wëlëre, nekk fi taalibe Sëñ Tuubaa, bokk ci sama ñoñ. Moo woon ko bëgg mu ginnaaw xam ne soxna si mu jël kaddu, ndax li ñu fiy jàmbat ñoo ko bokkule. Lépp lu nga xamante ni liggéey naa ko ci tool bi, ci toolu Sëñ Tuubaa, mën naa ne moom mi bokk na ci ñu samay àndandoo yu jëkk ba ma fi ne cëpp taal sama loxo, bokk na ci ñi njëkk a teg seen loxo ci sama loxo, muy soxna Jaal Kundul mii. Moo tax moo ko bëgg mu jël kaddu, lu mu gàtt gàtt rek nga may ma ko mu jël kaddu, te nga jégal ma ko. Mu aleykum salaam wa rahmatullahi. Kon maa ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, Yàlla na Yàlla jégal. Baal naa ñëpp ak baal na ma ñëpp baal, Yàlla na suñu borom Yàlla boole jégal. Jërëjëf.
Jërëjëf papa, kàddu yi am na solo. Kon manqué ndox la ñuy wax. Ku wax manqué ndox nag, yaakaar naa jigéen ñi ñoo gën a placé pour wax ci. Kon sunu yaay booy, dañ lay laaj, dañ lay bàyyi nga ñëw ci manqué ndox mi rek, le temps que ñuy tëj, ndax c'est waxtu li ñu des ci waxtu bëriwul.
Maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Lépp loo xam ne nag juum naa ko ci rek, maa ngi koy jégglu, ndax doomu aadama matut. Waaye ñuy ñaan ci baax bi Yàlla ak yërmandeem, liggéey bii ngeen liggéey ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñuy ñaan suñu borom doole leen, kàttan leen ci ba fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Di tàmbalee nuyoo bi di ko tàmbalee ci sëñ Modou Faty Dieng, teg ci Baye Ma Ndiaye Ndiaye, teg ci sëñ Omar mii ak Baye Diallo mee, Mor Ndiaye, ñoom maa ngi leen di siyaare ak mboolem jigéen ñi fi toog suñu ginnaaw. Di leen xamal ne nun suñu liggéey ak suñu yëngu lépp lépp liggéeyal Sëriñ Touba rek moo nu ñor.
Liggéeyal Sëriñ Touba, gis nu leen du liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu xool gox bi ni mu toll, quartier bi ni mu toll, sëñ Modou ni mu ko waxee noonu rek la amee, ndax man maa ngi déglu kàddu gi. 26 at la fi sëñ Modou Faty Niang mii def nekk ci quartier bi. Yàlla dogal na moom fi sëñ Cheikh Mbacke teg, ñu koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Mu nekk fi nekkin bu rafet nag, boot ñëpp, mat ñëpp ndey, mat ñëpp baay, mat ñëpp maam. Kenn ku ci nekk mu jox la sa wàccuwaay. Lépp lu mu am ci lu baax ñu ngi koy bokk ak julliti Yàlla yi. Ak Baye Ma Ndiaye Ndiaye mee toog mën na maa seere. Sëñ Dame Diané teg ko fi muy liggéey liggéey Sëriñ Touba Mbacke ci tool Sëriñ Touba Mbacke, di ci bay tool bu yaatu nag boo xam ne ñëpp xañ na ci. Waaye maanaam loolu bi mu jàllee, ndox mi nga xam ne moom la jigéen ñi ñàkk ba kenn tël te dem def leen ci sa kër, boo xëyee yaa ngi xëy di daw ci ndox ba ngoon jot, loo toggee bala nga ko am da ngay sonn, bala ngaa sangu da ngay sonn, bala ngay fóot da ngay sonn. Marché sax boo fa doon dem, bala ngaa dem da ngay dem wëri ndox ba midi nga door dem marché. Loolu de sëñ bi noo ngi leen di ñaan, di leen ko yalwaan, bëgg nañ koñ bi am ndox, muy quartier Njaxaay bii Njaane ba Firdawsi yëpp. Buñ sañoon làmp ak ndox du fi manqué, ndax lëndamaay bi métti na lool. Jigéen ñi nangootuñoo, mënatuñoo jóg fajar rooti, mënatuñoo dox xaaju guddi. Koo doon yónni tey sa diggante fii ak marché nga fi yónni sa doom, wóor na Yàlla doo ñemee jàll, ndax lan? Lëndamaay gi ak xat-xati jamono yi. Nu leen di ñaan nag ngeen jàppale ni ci ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Touba. Jigéen ñi sonn nañ torop, gis nga leen nii, boo leen xoolee xam ne sonn nañ. Seen doom yi amuñu lu ñu sangoo, amuñu lu ñu naan. Robinet chaque jour day tëj. Ndox mi gis nga mbedd mi, foo tourné mbedd mi ndox yaa ngi wala ngaan. Romb ngeen ma léegi sama buntu kër, may sëkk ay xeer, man mi ngit fa romb. Ah, nu leen di ñaan nag yéen ñi nga xam ne yéenay Touba ca kanam, nu ñaan ngeen jàppale nu ci ndox mi ak courant bi, lëndamaay bi dañ. Jàppale jigéen ñi ñu am lu ndox moo xam ne mën nañ cee, ndax boo amul ndox kat mënoo set, mënoo sell. Ndax te waxtu 5 bi jotee nga war a jàpp, amoo ndox moo jàppee doo jàpp. Boo waree sangu amoo loo sangoo doo sangu. Boo waree fóot amoo loo fóote doo fóot. Kon loolu métti na, te ñun liggéey sëñ Touba rek moo nu ñor. Nu leen di ñaan na ngeen jàppale ñu ci liggéey bi, jàppale ñu ci ndox mi, jàppale ñu ci courant bi, wutal nu loo xam ne daal maanaam sécurité bi dina mat lool ci koñ bi. Koñ bi daal ñu manqué na sécurité. Ñun daal loolu la ñuy jooytu, ñàkk ndox mi daal la ñuy jooytu. Nu ngeen dimbali ci ngir jëm sëñ Touba. Waaw, leen ñaan nag gudd fan gu ànd ak wér, ànd bi yàgg te sax. Di ñaan sëñ Muudu mi ak Baye Ma Ndiaye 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 mii, suñ borom may leen fan bu gudd ànd ak wér, ndax ñoom kat mag ñan mag ay mag lañ, waaye mag ñu xam ne kat ñu mën a ñu neex a dëkkal lañ, ndax liggéeyal sëñ Touba rek moo leen ñor ak di teg nit ñi ci yoonu lislaam nag. Kon nag yàlla na Yàlla guddal seenu fan, ñu yàgg lool suñu kanam, ñu yàgg leen liggéey, yàgg leen siyaare ci barkeb sëñ Fallou.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, quartier bi di quartier Jaxaay, ñi ngi fi amaloon jataay sunu baay Modou Seye Dieng, sëñ Modou Fati Dieng ak Baye Mandiaye Ndiaye, muy kàddu yu am solo yoo xam ne danañ ko yëkkati, di ko yëkkati ci turu askan wi yëpp, askan wi dëkk ci quartier bi yëpp. Kon mbokki internet yi bàyyi xel Rafah TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen balu ak di leen balaq ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel Rafah TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.